Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki groupe Darsu bi, ñoo ngi fii ci Fass Mokhtar tey jii dëppook samedi 5 wala boog 14 ci weeru mai atum 2016. Groupe Darsu bi am concours bu am solo bu mu doon amal, am concours bu am solo bu mu doon amal fan yi yëpp ngeen ko doon dégg ci biir groupe Darsu bi. Concours boobu waral tey jii ñu teew ci Fass Mokhtar ngir rek am ñoo xamante ni ñoo gagné woon boobule concours, ngir ñu war leen jébbal seeni ay neexal wala boog it seeni ay cadeau. Mbooloo mu takko takku teew tey ji ci Fass Mokhtar ngir amal seen ziar, waaye it teew ngir war a fekkee cadeau yooyu ñu war a jébbal suñuy waaye yi nga xamante ni ñoo gagné boobule concours. Incha Allah ci kanam tuuti léegi léegi rek ñu ànd ak Mouhamadou Bassirou Cissé, macha Allah, ngir mu indi ci ay leeral yu ama am solo. Ci fàttali, samedi la 14 mai atum 2016, ci Fass Mokhtar la ñu nekk ak groupe Darsu bi joxe ay cadeau léegi léegi la. Waaw, ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi teew ak mbooloo mi nga xamante ni ñoo war a amal mbir mu am solo moomu ñuy amal fii ci Fass Mokhtar FM wala boog ci Fass Mokhtar. Yéen a ngi ci seen groupe Darsu bi ngir ñu war a jébbal ay neexal ñi nga xamante ni ñoo gagné concours bu am solo bi ñu doon amal ci biir groupe boobule. Ñoo ngi ak Mouhamadou Bassirou Cissé. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Darsu bi, ñoo ngi fii tey ci Fass Mokhtar di leen nuyu. Comme niñ ko waxee woon, concours bi ñu defoon fan yee passé, ñu waxoon ne ñi gagné woon Fass Mokhtar lañ leen di joxe seen téere. Moom lañ ñëw fii tey leen ko jox ci kanam mbooloo mi ñu jàkkaarloo. Ñu waxoon ne ku jël premier, Tafsir Ibnu Kasir moom lay am. Tafsir Ibnu Kasir bi moom moo nekk nii. Ki jël deuxième, ñu ne Subulu Salaam lay am, moom moo nekk nii. Ki jël troisième, ñu ne Rahiqul Maxtum moom lay am. Rahiqul Maxtum bi moom moo nekk nii. Ki nga xam ne ni moom moo jël quatrième, ñu Riyaadu Saalihiina lay am, moom tam moo nekk nii. Léegi nag ñeneen ñu participé woon, ñoom ñoo gagné li nga xam ne moom mooy téere alxuraan. Ci gàttal daal, loolu leen waxoon ñu présenté leen, incha Allah ñu joxe neexal ku nekk, ñu jox li nga xam ne moom mooy neexal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu jublu ci wàllu joxe boobu, Cheikh Mouhamadoul Bassir ak ñi fi teew, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, Cheikh Mouhamadoul Habib, mbooloo mu takku takku daal teew fi ngir teewee mbir mu am solo moomu te am barke. Bu ñu ne nag Darsu bi ci li ñuy joxe ay cadeau nekkul lu tumuranke, bu ñu ne Fass Mokhtar la ñu koy joxe nekkul lu tumuranke. Kon ñu ñëw ci joxe bi, incha Allah. Waaw, kon première cadeau mu ngi noonu, Serigne Cheikh Tidiane Cissé war ko jébal Cheikh Mouhamadoul Habib, muy Tafsir Ibnu Kasir, mooy première cadeau bi. Am na solo, ñu dem ci keneen. Waaw, ñoo ngi ci troisième gagnant bi, ki ko jël di Serigne El Hadji Ndaw. Cheikh Ibrahima Cissé di ko jébbal Rahiqul Maxtum, muy lu ama am solo, macha Allah. Kon ñu continuer ci keneen. Ñoo ngi ci quatrième gagnant bi, jaamion lañ ko jox, bayaan bayaanul ilmi wal fadli, ki ko jël di Cheikh Ibrahima Ndaw, ki ko koy jébbal di Mouhamad Bara Seck di ko jébbal. Ci darsu bi ngeen nekk ba léegi, yéen a ngi ci biir darsu bi ba léegi. Ñu ngi suñu deuxième cadeau bu ñuy jox Omar, Seydina Omar Tambédou, teewal ko fi Mouhamadou Bassirou Cissé, Modou Bara di ko jox. Boobu mooy deuxième cadeau bi, Mouhamadou Bassir war ko jëlal Seydina Omar Tambédou. Am na solo, ñu continuer ci keneen. Darsu bi ak seen Pastef ak seen liggéey bu am solo yemuñu foofu, waaye képp ku participé woon rek sa xol war na sedd. Serigne Iboulaye Cissé la ñu jébbal téere yooyu, ki ko jox di Cheikh Mouhamadoul Habib Cissé. Macha Allah, muy lu am solo. Kon ñu continuer ci keneen, donte sax ku fi nekkul rek.
Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gis ngeen, joxe nañ ñi gañoon seen livre yi. Cheikh Tidiane Diaw, sa kaamel moo ngi nii. Lal Aïcha Wade, sa kaamel moo ngi nii. Abdoulaye Ndaw aussi, sa kaamel moo ngi nii. Ñu ngi.